Bismillah fii.
Decotex Touba Tawfekh, ngeen xam leen ñu yëngu ci wàllu tissu, di jaay gros ak détail. Waaye tamit Decotex Touba Tawfekh spécialisé wu ci wàllu pesé tissu. Ah, dama ni fii ci Decotex Touba Tawfekh lépp di xewee. Decotex Touba Tawfekh yëpp ay buntam fii ci Kolda, lu jëm ci tissu góor ak tissu jigéen, lépp lañ fiy pesé, daal lay accompagner nga def say façon ci Tabaski bi. Kon dama ni adresse baa ngi noonu, mi ngi nekk marché central bu Kolda, aliment Chérif Goudomp, dend ak garage Gambi. Jokkol ak ñun ci 77 445 74 59, 77 916 43 10, 76 801 68 50. Decotex Touba Tawfekh dana sóobu ak yéen ci Tabaski bi ak yeneen i neex-neex.
Ya Allah.
Alors merci beaucoup téléspectateurs Tassar TV, ñoom mbégte ak bànneex en tout cas daal di ñëw fi nga xam te ne moom mooy Decotex Touba Tawfekh. Nga gisoon publicité bi ci Tassar TV. Alors tey ñu ñëw gën a maanaam posé waxtaan bi, waxtaan ak kenn te moom mooy gérant bi di Fallou, la nga xamante ne moom ci boutique bi muy boutique xéwal dëgg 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 dëgg. Ah, la nga koy waxee, fii laa ko jëndee moo gën fii laa ko Ah, jeex na.
rombee.
Alors Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Alors ñu gis que Decotex ñëw indi lu bees gannaaw bi ngeen defee ci yenn régions yi, Kolda am boutique bu mel ni tey. Ah, ñu gis que affaire yu rafet yi fi nekk tey, Fallou. Alors naka ngeen positionné boutique bi au niveau de Kolda tey?
Waaw, ñu ngi leen nuyu waa yéen ñëpp, ah, di si nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu waa Kolda. Waaw, di nuyu tamit waa Tassar TV nga xam te ne ñoom ba ñëwee ba léegi ñu ngi jàpp ci combat bi, xam nga, nanguñ des ginnaaw benn yoon. Waaw, lii nag, waaw, mun naa ne lu bees la, mais lu bees la fii si Kolda. Mais ku dégg Decotex Touba Tawfekh xam ni lii mooy yëfam, def na lu miin indi leen ko waa Kolda. Ndax boo xoolee li nga xam ne da nga daan jën yow kese di ko sol, mu diggee la lu cher. Te ñun la loo xam te tey boo ko solee yaa sa famille ñoo koy bokk, te alors que doo dikkee, xam nga, njëg bu cher, maanaam njëg bu yomb sax. Kon xam nga ni Tawfekh baa ngi fii si Touba Tawfekh.
Alors ñu gis ni que da ngeen jël mbir mi, génne métrage bi, teg ay pesé, gën di peser affaire yi ci bépp tissu bi nga xamante ni war na mën a lu mu cher cher cher. En tout cas daal Touba Decotex daal la koy tegal ci table bi, peser la ko tey.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, comme la fois passée bi ñu déggante ci téléphone, nee naa la Touba Tawfekh dafa ubbil buntam ñëpp nag. Waaw, comme ni mu koy defee fépp. Waaw, indi la li nga xamante ni mooy PC. Xam nga PC boo ko déggee dina di jaaxal nit ñi, li mu leen def benn équation, alors que du loolu. Tey Touba Tawfekh dalaa indi loo xamante ni tey loo munti yor sa poche di nga sañse. Te da ngay sañse loo xamante ni ngéwal foo génn xam nga ñi xam na ngaa sañse lu leer nag laa lay wax. Te indi nañ la ay voile brodé yoo xamante ni macha Allah yu muccub ay, xam nga, indi nañ la ay tissu góor, xam nga, indi nañ la ay crêpe, lépp loo xamante ni sañse la daal, boo ñëwee fii di ko fekk te jortul ngay déplacé wu fenn.
Alors ñu gis également li nga xam te moom mooy voile jasneer yi. Waaw, jasneer nu mu tudd encore sax?
Soit Getzner.
Soit jasneer yi, voilà, soit jasneer yi, waaw, mi ngi noonu.
Waaw, xam nga lii.
Waaw.
Xam nga lii nii, maanaam boo xoolee soit Getzner, gars yi ko doon dégg. Xam nga boo ko solee sax, ñi ko xamul dëgg-dëgg mu ne yow foo jëlee sa Getzner bi. Léegi ku ne xam ne Getzner nam doxee ak nam mel, soit Getzner dafa gën a neex Getzner. Ku ne xam ne Getzner neex na lool, waaye soit Getzner da ko gën a neex. Te lii nga nekk mag da ngay gis sa bopp, nga nekk xale da ngay gis sa bopp. Mun na ñëw grand bu xam nga robe décolleté taay maam li mu mën dafa bëri, macha Allah.
Alors ñu gis da ngeen beral loxo ñoom te ni mag ñi lañu, parce que tissu yu bëri, tissu coton yi nga xam te ni mag ñi mën nañu ko sol, waaye tamit ndaw ñi mën nañu ko sol, mun na ay tissu yu neex a neex a neex yi nga xam te ni lépp ci wàllu pesé lañ koy defee ba léegi ah.
Waaw, xam nga boo gisee ñu ne la tissu PC, maanaam te taamu ci ay qualité yoo xam te ni yu mucc ayib la. Coton, ku ne xam nga ni coton dafa baax si yaram. Raf na fu mel ni Kolda. Kolda ku ne xam nga ni macha Allah climat na muy doxee. Lii dama ne la ak loo ñàkk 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 ak loo ñàkk ñàkk, boo ko solee da koy naan, day mel ni xam nga solo dara, macha Allah rabbi, neex si yaram la def. Boo nekkee mag da nga koy sol, xam nga, boo nekkee xale da nga si gis sa bopp. Xëy na yow yaa tuddee mag ñi, mais xale sax dañ si gis seen bopp, xale ñu si def loolu garaaw sax, macha Allah, waaw.
Alors mbokk yi, ba tey ah ñu ngi ci fi nga xam te ne moom mooy Decotex Touba Tawfekh, fi nga xam te ni fii la fekk baax. Ñu xam nañ ci wàllu tissu, waaye itam ñu xam nañ ci wàllu pesage bi nga xamante ni tissu la, mu doon li nga xamante ni luñ la pesel mën nga ci ñëw ba may ci keneen ak keneen ak keneen. Alors mu gis ngeen ni fi ñuy fël fu nooy. Alors bii tamit moom mooy.
Waaw, lii tamit crêpe la.
Gis ngeen.
Moom macha Allah, moom kilo bi dafa sakkan lool sax.
Est-ce que
Macha Allah, xam nga boo déggee kilo bi nag, am ñoom dañuy jàpp ni kilo rek la ñuy jaay, am nañ liibar. Te boo déggee kilo sax, am des fois nga jënd kilo bam te ni xam nga trois personnes mën nañu koo séddoo ba quatre personnes, dafa dépendre ci tissu bi, te prix bu abordable lañ la koy jaayee. Ñàkk fee ñëw daal wóorul.
Ah, doy na waar daal.
En tout cas daal xam naa dara daal. Te en plus que bu ñu jugee si yooyu yëpp, am na indi lañ leen tam ay dentelle. Ku doo xam nga ni dentelle jamono dafa xew. Macha Allah, dentelle bi dafa mucc ay, mu ngi nii. Dentelle baa ngi nii, xam nga da ngay def sa xar sànni, xam nga sa li mën dafa bëri, macha Allah rabbi daal, moom daal mu ngi nii, ñoo ko gisandoo. Waaw, am nañ la ay voile brodé yoo xam te ne ay coton la pour sama yaay yeeg, xam nga. Ñoo xam te ni ñoo ci bëgg a gis seen bopp daal, gisoo ñu ngi nii, yi ay coton la.
Gisee yëpp nga xam te ni te daa amaana yu bari sax, xam nga bi ñu koy indee yàggul. Yii ay coton la. Suñ client yi daan ñëw Dakar, ku dégg wala nga gis vidéo bi nga xam ne li ñu lay wax lu leer nañ la. Te njëg bi macha Allah yomb na, te macha Allah li Yàlla xam doy na daal.
Mi ngi noonu. Ah, alors fii ngeen di gis nii, ah, fii mooy balance bi, fii la ñuy peser tissu yi. Mais également mu doon li nga xamante ni da ngeen di mën a am lépp lu jëm ci wàll li nga xamante ne moom mooy ay drap de lit. Waaw, ay drap de lit yu coton également am na fi. Voilà, Fallou, en drap de lit, voilà, mi ngi noonu.
Drap yi moom mi ngi nii.
Drap yaa ngi
Comme ni ma la ko waxee sànq rek. Drap yi moom ku ne xam nga ni maanaam di am na ñoom dañuy dégg coton mais xamuñu coton. Fii dañu lay jaay loo xam te da nga ciy tëdd lu ak lu tàngaay tàngaay, lu courant coupé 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 coupé.
Mu nga cee tëdd.
Xanaa nga am problème mu nelaw de, te boo amee problème mu nelaw, boo tëddee di nga nelaw, macha Allah rabbi. Waaw, dara yaa ngi nii te nag trois places la. Sa lal lu mu toll mën na koo couvrir. Waaw, bu la neexee tam dañ lay jaay nga dem ñëw sa bopp. Am na yoo xam ne ñëw nañ ko pare, comme genre bi mi ngi nii, te ñegenaay yu mag a mag la, macha Allah.
Alors Fallou, fii ñëwul ni Fallou, fii dañ bëgg a xam fii pesage bi ni muy dikkee, ndax tissu yi dafa am ay variétés yi nga xamante ni ay prix boppam la yow, wala même prix ngeen di peser affaire yi? Naka ngeen di peser li nga xamante ne mooy tissu yi?
Waaw, xam nga boo déggee ñu ne la peese, ay njëg yu différent la. Comme tissu bu nekk am na lu muy jar. Comme bii ni nga xam te ne tey moom laa lay peeseel nii, kii boo xoolee gisoo ba ma dalee teg ba léegi mënagul a daanu, ndax macha Allah nam sakkanee. Xam nga tey jii li ma la tegal nii mooy kilo bi nii, kilo baa ngi nii ñuy gis. Waaw, ku ne xam ne kilo mooy 100. Waaw, léegi kilo bi nii tey soo ko taalee mu nga dem bu jéggi tali ba feet te du tax mu te du jeex. Macha Allah, da ngay ñëw ñëwal sa njaboot gi yëpp. Te en plus que lii dañ koo liggéey ak poète, mu am deux finitions. Kon lii moom macha Allah li mën dafa bëri. Waaw, macha Allah, ñoo ko gisandoo.
Ah gars yi, mi ngi noonu. Ah, fii moom waaw, yi boobu tamit boobu yañ na de, bii moom rafet na, bii rafet na.
Bii mooy góor ñi ci góor ñi.
Bii rafet na, bii dafa rafet.
Coton 100% la.
Oh, bii dafa rafet, bii dafa rafet.
Bii coton 100%.
Bii dafa rafet, bii dafa rafet.
Bii moom Mooy comme genre bi nga sol, waaye ba léegi matière bi am na différence.
bii rafet. Matière bi na différence, waaw.
Xam nga ni ku ne xam ne yëru góor dafa bëri ay façon.
Waaw.
Itam dañ la koy peeseel, soo bëggee tam dama la koy jaay mètre, mais boo xoolee li ñu la koy jaayee peese ak métrage amul différence. Waaw, amul différence, parce que am na ñoo xam te ni le fait que ñu ngi dégg peese rek mën nañu ragal ba ñu ñëw, mais boo ñëwee bañ expliquer li nga xam ni njëgu kilo ak njëgu métrage, peese bi daal moom lépp lu yomb daal mu ngi ci peese bi, xam nañ ci dara daal.
Mais am na ñu ñëw peese dem jaayaat par métrage.
Waaw, maanaam boo gisee ñu ubbi suñu bopp, xam nga ki naan benn ñaata ak ki naan saam ñaata duñu benn. Man dama lay jaay nga dem tegaat sa place jaay, te di nga ci gis sa bopp, te du la yàqal fi yow mi, du ma yàqal, du la yàqal yow mi ma jaayaat. Noonu la fa demee. Yow mi tey jii nii ak foo munti nekk, boo ñëwee buñ la jaay, incha Allahu rabbi di nga jaay te damay jaay, ku ne di am sa wërsëg. Touba Tawfekh rek a sañ.
Alors mi ngi noonu. Ah, alors mu nekkoon li nga xamante ne waxtaan bu ñu ñëwoon jël fii ci nga xamante ne moom mooy Decotex Touba Tawfekh, fii ci Fallou mooy gérant bi. Alors ci au bas de l' écran di nga am numéro téléphone yi nga xamante ni ak adresse bi fu mu nekk ci biir Kolda, muy boutique bi nga xamante ni mi ngi soog a ibbi Kolda, mais mu doon li nga xamante ne wax dëgg Yàlla Tawfekh dëgg ak ngëneel fii la fekk baax. Alors Fallou, tey lan ngay wax waa Kolda gannaaw bi nga installé ba noppi?
Waaw, ginnaaw bi ñu installé ba pare, di leen wax ni daw si leen rek, ndax xam naa ne képp ku daan dégg annonce bi wala ku daan dem Dakar wala nga daan mu dem foo mënti ne ci àdduna, xam nga tey ji yombala nañ la ko, te yaakaar naa ne képp kuy wala yaas daa fekk si sa dëkk moo tëgguwul. Kon boog waa Kolda, yéen laay waxal, téeri xam nga jaaykatu daraay, képp kuy business daal te yëngu ci xeetu tissu rek, boo ñëwee wala nga bëgg sañse rek, boo ñëwee di nga kontaan ak Decotex Touba Tawfekh, lépp di nga neel.
Mi ngi noonu. Yéen ñu yor mariage, yéen ñu yor xew, yéen ñu war a am ay même manifestation, fii la lépp yombee. Touba Tawfekh, Decotex Touba Tawfekh bu Kolda mi ngeen di xaar. Kon rendez-vous ci beneen numéro.